Bi nee na naa ko dimbali. Nee na Kya, incha Allahu rabbi, moom dina dem defi test dépistage ndax wàllu ñu ko feebaram déet. Bu dee li ñuy wax dëgg la, ma ne ko nu mu gën a gaawee na def dépistage bi. Bu ko defee test yi nga yónnee ma ko, ma mën a wax Sénégalais yi ne Kya sida na wala sidaawul. Lii laa wax tontu maire bi. Demal nga def test yi. Jabaru Djiby Dramé, message naa ko, mi ngi nii, profil am bee ci nekk. Mama Sidi dafa ëmb ba diis, ndeysaan. Jabaru Djiby Dramé ji dafa ëmb ba diis, barke Serigne Babacar Sy. Jabaru Djiby Dramé ji daa ëmb ba ci nopp yi, biir baa nga rëy rëy, léegi mu wasin, billaahi. Te feebaru sida bi bu ko amee, doom ji am ko, fu jëm? Jabaru Djiby Dramé bii dafa ëmb ba diis, maa leen koy wax tey. Daa ëmb ba diis moom mii ngeen di gis. Waaw, daa ëmb ba diis, daa ëmb ba diis. Léegi kii bu amee feebaru sida bi, fu ñu jëm? Ah, fan la ñu jëm bu amee feebaru sida? Kaa bi nag benn affaire laa ci am. Wuy ma, man du ma taqal doomu aadama. Ku ma ci tudd ci nga bokk, ndax bakkan laa ci teg. Man maa la mën a setal, maa la mën a leeral. Ku ñu taqal damay ñëw fii ma setal la. Ku ñu taqal te muy dëgg, dama koy assumer. Soko no stress gis naa ko mu tudd Duudu fait des vidéos, ma teggi loolu parce que Duudu du góor jigéen. Duudu boo ko xamee xoolee da ngay xam ne ku contre góor jigéen la. Duudu boo ko xoolee ak kanamam bu sew googu mel ne sili bu ma sow, ku bëgg jigéen la, maanaam lëf da koo neex. Duudu mu sa nekk góor jigéen. Moo tax dama koo setal ci kaw live bi. Xam nga soo ko mënoon naax ma appuyer, ma ne ko déedéet, yaa ngi juum, ndax Duudu du góor jigéen. Non, non, góor jigéen yi dañ leen a war a xam. Duudu du góor jigéen, jegewul góor jigéen, bokku ci. Duudu fait des vidéos du góor jigéen. Damay ñëw ci liste bi nag, gars yi. Lu ma ci enregistré woon, liste góor jigéen des Sénégal, ñi nga xamante ne amee nañu feebaru sida. Ah, xaw ma ndax amee nañu feebaru sida, mais yàgg nañ ci daal. Feebaru sida bi nag confirmé nañu ko. Léegi nag bala maa ñëw ci liste, xaaral, ci groupe bi laa ko bëgg a dugal sax. Gars yi, ndax abonné ngeen sama kii bi? Yéen ñi abonné gul, 67 000 personnes yi, dem leen sama bio TikTok, ngeen bës link WhatsApp bi nekk ci bio bi. Nii ngeen di def. Xaaral ma woon leen. Léegi xaaral ma xool liste góor jigéen Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh, ok, góor jigéen fii. Ok. Léegi gars yi, xaaral ma génneel li kii liste bi, ma dugalal leen ko. Léegi gars yi, xam nga lan laa bëgg? Ngeen dugg sama bio TikTok bi gaaw. Bio baa ngi nii, ngeen laal link WhatsApp bi. Ku ko defagul, demal def ko bala ma ko dugal. Link WhatsApp bi ngeen di laal, laal ñetti point yi.